Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1? Kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Bokkal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu suivre à travers Kewel Info. Tey nekk mardi 8 août 2023, ñu indi leen li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres. Ñu njëkkee ko nag ci xët bu njëkk mooy suñu lamb. Fi ñuy njëkkee moom mooy waa Jàmbaar Production. Ñu gis ni Garga 2 ambulance moo jot daam seen Liss Ndiago Naar Sukas. Loolu journée de feu la, semi nocturne ce jeudi. Ñi xamul nag semi nocturne mooy nee naa leen lamb parfois dañ koy cons kon ni ñuy conseil kii, mais waa Jàmbaar dañoo ñëw indi fi nag lu bees tàq. Ñu war a def semi nocturne bu doy waar de ci diggante ki nga xamante ne moom mooy ambulance ak Modja ak yeneen combat yi ca topp. Ah, di leen di ñaanal rek journée bi yàlla nañ ci yàlla def réussir, incha allah dañ ci gën a yaatal ci jàngat bi. Ñu ñëw ci li nga xamante ni tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo demoon Congo, muy su équipe nationale bi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañ leen di féliciter. Mu nekk nag loo xamante ni nag muy jeu francophonie boo xamante ni macha allah duñ ko fàtte ci àdduna, ndax gis nañu nag suñu médailles yi ñu indi dafa bari. Le Sénégal général 13 médailles, 6 en or, 2 argent, 5 bronze. Mu nekk loo xamante ni dañ leen di féliciter. Kon li ma waxoon rek, nee naa leen participer rek, boo leen ko defee rek kontaan nañ ci. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Gannaaw nag mu daanee ki nga xamante ni ba mu compétiré fee ca Thaïlande moom ak Bunchacha ba tey. Ah, Reug Reug, gars yi li ñuy laaj, est-ce que MMA am na xaalis ba tey ak lu mënti xew rek? Xam naa ni bu amul woon xaalis gars yi duñ dem bëgg a concentré ci li nga xamante ni moom mooy ci MMA. Ñu ñëwaat fi nga xamante ni moom mooy gis nañ les ménagers exigent des sanctions. Gannaaw da bañ tëggee dimanche bi passé, muy manager yi kon grand combat bi nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Blindé ak Zambala. Combat boobu nag amul, gars yi nag amul, wóoruñu. Incha allah bëgg nañ nag am ci ay leeral, mais daal ak lu mënti xew manager yi ñi ngi ne daal ñaari mbër yi dañoo mérité li nga xamante ni moom mooy sanction. Ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy suñu papa Mbaye Guèye mi nga xamante ni dañ koy jooy te noppeeguñu, muy le premier tigre de Fass. Gannaaw nag ba mu génnee àdduna, ñu ne nag bii mooy li nga xamante ni moom mooy 2 ans ci si suuf si. Ah, à l'âge de 75 ans la génnee àdduna, xajoon na fi nag, waaye kon li ma wax rek, yàlla dee la gën a la njëkk a bind ko dund. Suñ papa Mbaye Guèye di ko ñaanal bu baax a baax fi mu tëdd dàqal ko fu mu jógee, ndax manqué na écurie Fass, manqué na li nga xamante ne moom mooy làmb. Ma ñëw ci ki nga xamante ni ba tey moom mooy Reug Reug. Gannaaw nag ba mu daanee, gis nañ ko moom ak ki nga xamante ne moom mooy Mabo, artiste boo xamante ni kenn du ko présenté kenn, l'ex époux de ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé. Gis nañ ñoom ñaar ñu toog di savourer li nga xamante ne moom mooy seen victoire. Gannaaw loolu, gala bi nga xamante ne moo war a am le 12 août, gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy Zal Confiance face à la 2STV ci DTV du moins, ci diggante moom ak ki Mbaye Babacar suñu xarit. Gis nañ ci Modou Mbaye ay Catalina. Mu nekk loo xamante ni daal macha allah jeune boobu ñu ngi koy waaj, ndax moom it suñu nit la. Gannaaw buñ jógee foofu ba tey, ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Bousna Bousna Production mu décroché nag combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar ci diggante Serpent Noir ak doomu jàmbur. Loolu ca mois de novembre lay amee. Fi may jeexee rek nag mooy li may wax rek, nee naa leen ñambaas dàqul, ñambaas nu ñu ko ci waxee, ñambaas yàqul sër. Coow li ci diggante ki nga xamante ni mooy borom suuf si ba tey ak ki nga xamante ni mooy borom soow si, soow bi jeex jàmm, ak ki nga xamante ni moom mooy Diop de. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñu ngi leen àdduna koy xaar. Journée Ndiaye Production, ndax nee naa la mënul ñàkk. Après dañ ko càmbar ci li nga xamante ni moom mooy ci jàngat bi. Ah. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ah, ñu indi leen si ñu gannaaw bañ leen indi damaa juum dama.
Coupé ñu demaat.
Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, gannaaw bañ leen indilee seen revue des titres, kon niñ koy defee à chaque fois, ñu indi leen li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Jàngat nag duma ci wet man seeg ko xamante ni sama revue, sama laqal. Ah, neeñ ma bàyyi sama laqal, ah. Maa ngi ceeg, ah, neeñ ma bàyyi sama laqal, waaye mënul ñàkk bi lay ki dama sonal. Fallilou Sall wala Fallilou Fall, maa ngi lay ziar bu wér, sama xarit bi, mais ki daf maa sonal, waaye maa ngi lay ziar.
Fi mu toll nii xam nga mën naa am ay avocat ñi nga xam te dañoo nekk ci commentaire, dàbbali leen rek gannaaw da ngeen di aaye muy bañ nit moom te mu të bàyyi mu gis. Dama leen doon ñaan ngeen bàyyi.
Dem daa daw.
Mais kii leen dolli leen daw ma ah, ñëpp xam ne ñëw naa, loolu Yàlla def na ko. Mais maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni leen ko tàmm di defalee rek ci li xew gën a gën a gën a fës si ëttu sunu làmb tey. Mbokk yi, mu leen fas yéene faam fàccal leen ko, tasal leen ko, partager leen ko, defal leen ko ay sàmm ba ngeen jot ci Fatma Dia.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy journée de feu en semi nocturne ce jeudi. Garga de ambulance, Modja Dab Sène, Liss Ndiago, Naaru Sokaas. Nee naa ba ma nekkee ci làmb ba tey maa ngi soog a seetaani ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, journée semi nocturne.
Fatma, yow yaa mag yaxu daaw. Yow seetaanoo kii, dafa ndànk rek, dafa ndànk rek seetaanoo.
Falang falang.
Déet, falang dafa sooy. Ki nekk Mbour, kii waay te mu nekkoon Yoof.
Kenn.
Te mu nekk Mbour ci Bombardier.
Kenn.
Cent ans ñi ngi seetaanoo cent ans ñi ngi bi ñu koy dóor muy kaaw di daal ci caméra bi, signal bi di daw.
Non, moo wës jàmbaar la seetaan nag.
Waaw, non, mais bëri na fi fii sam nocturne Iba fii arrêt nu mu tuddati waaye Demba Diop la xaw ma fii ñu dóor ko.
Ousseyn, yaa ngi
mu kaaw. Non, dafa ndànk rek. Te ma de li ma lay wax, est-ce que moo qualifié su ma juumul?
Barke yonent bi, seetaanu ma ko.
Bi ñu ko dóoree ci caméra bi la daw la daanu.
Yaa ma Yaa ma may information, yaa wax loolu santa.
Signal ba daw. Non, mais loolu am.
Ah.
Ñi commentaire dinañ ma confirmer loolu.
Est-ce que loolu dëgg la, commentateur yi?
Nocturne la.
Ah.
Ñu dóor ko bi muy kaaw dafa dal ci caméra bi. Direct bi signal ba dem.
Ok.
Yow yaa mag yow.
Yow Yow yàgg ngaa seetaan semi nocturne de.
daaw yow fekkee nga ko. Làmb dama ko yàgg.
Ndeysaan, dëgg la, waaw, dëgg la.
Aw ma ci kii, mais loo ci mën a dégg mooy làmb lii mooy wane ne évolution dafa baax, parce que nag semi nocturne soo bëggee dégg dëgg. Làmb jeudi yaakaar naa bu ñu ko poussé ba 19 heures wala 20 heures ñu doog a souffler premier combat bi. Defe naa ñi nga xamante ni bëggoon nañu seetaan combat bi dem liggéeyi, dañu mën a liggéey ba wàcc, doog a ñëw stade toog seetaan. Bu ñu paree ku nekk dox ndànk dem ñibbi sa kër. Te loo ci mën a dégg mooy defe naa ne bu ñu ko defee semi nocturne di nga gisaat beneen innovation. Ndax waa jàmbaar, ah, Mansour Ba assurance, ah, Baye Djili ak ñeneen ñoo xamante Ni waaw, Papa Sow, xam nga.
Papa Sow.
Modou Lo, parce que ñoom ñëpp ci jàmbaar lañu bokk.
Dëgg la.
Defe naa bu ñu defee semi nocturne, Fatma, di nga gis combat yu neex a neex a neex a neex.
Barki Rasulaay, arène nationale dinañ ko dëbb ba mu nooy, waa jàmbaar Mansour Ba.
Buñ ko mokkal
ak coordinateur bi li muy waaj moom assurance kenn du moom.
Ma ne bu nu ko mokkal moom.
Dañ koy dëbb ba mu nooy.
Non, mais buñ ko mokkal.
Papa Sow war na ma leen sa Papa Sow jàllaabe bu ñaaw lay sol, man looloo ma jaaxal, xaw ma daa nar a tuus, xaw ma nu mu demee noonu.
Loolu dara wóoruma ci.
Waaw, bu ñu jógee foofu ba tey ñu dugg ci ki nga xam li nga xam te ne mooy jeu de la francophonie, bilan lutte africaine et olympique. Le Sénégal génère 13 médailles, 6 or, 2 argent et 5 bronze. Kon li ma wax rek, nee naa leen ñoom bañ demee rek buñ participé woon ñëwaat rek neex na ñu indi nag ay médailles yoo xam te ne tàkkaal la.
Nañ leen ñaanal mu ràpp ak jàmm ndax miin nañ ko ci ñoom, Fatma. Doxalal ñu dem.
Dañoo conserver seen titre.
Kese.
Bu ñu jógee foofu tamit MMA. Reug Reug nag dafa xew de. Mais bu Chacha mi mu daan loo xamul nu mu demee noonu ak lu mënti xew daal, li gars yi di laaj mooy le MMA paye-t-il bien? Est-ce que MMA day fay?
Fatma, xam la moo tax mu xew?
Ah.
Gis nga combat. Ci ni ngay jëflante, xam nga tey nga ñëw jàpp nit ki wala nga ñëw laal ko mu daanu, boobaa duñ ci wax. Boo ñëwee ñu dóor mu daanu dañ ci wax, mais boo ñëwee reyante teg bakkan. Ñëpp xam nañ Merci beaucoup.
ba troisième round.
Ñëpp xam nañ ne Reug Reug dafa def effort bu bari.
Ngeen baal ma, looloo tax nit ñi yéene ko li nga xamante ni nii mooy ndam li, yéene ko li nga xamante ni mooy kii, parce que dafa cee daj coono. Waaye loo ci mën a dégg nag, mag moom buy naan ndox mu tàng suukar saa tax, ndax defe naa ne dóorante yi am fii ay coup de genou, ay coup pañ, des fois gis naa fi ku ñu def nii.
Conc.
Conc.
Blindé dañ koy conc mu xam.
Waaw, ñu conc ko. Xam nga yooyu yëpp bu ci amee ak risque yi ci nekk, ñu mën la wéq ci biir. Wala mën la wéq foo xamante nii mën nga cee jëlee kii.
Damm sa loxo.
Lépp xaj na ci.
Damm sa tànk.
Waaw.
Dindi sa bëñ. Kaañ MMA maag yow ñëw.
Sama kanam bu xool xam lu jóg.
Waaw, yow da ngay gëmm.
Yooyu yëpp defe naa ne bu ci yooyu yëpp bu ci amee Fatma, xam nga ne xaalis am na ci.
doo gis ku da ngay gëmm.
Mais nag xam nga sénégalais Ndigal nee na ma mbër daa ko jàmbat.
Bonus. Bonus bi.
Nee na kenn du wax am na xaalis, ñi ci dem ñëpp kenn du wax la.
Ba Ba pare Reug Reug bonusam bi, comme que sama sëba bi ñu këf kay këram laa jógee, xanaa 30 millions yi dina ma ci jox ñaata?
la
200 yi mu jëlee sëba bi.
Nee naa sa prix bi kii la, synthétique la, synthétique 10 000 lay jar garaawul.
Daa ma gudd la de, waa ji damaa topp nag de.
Kon ba tey 15.
Est-ce que waa Caaro yónni wuñ leen? Ndax dama leen a lakkal de. Mafia boobu noonu.
Am na ko ne ma caay fan maa ko tas.
Xam naa ne loolu tax ñu tëf sama sëba bi.
Jàllal, da ngaa bëgg a wayaat donc continuer.
Ak lu woon di xew ndeysaan, ñu dugg nag fi nga xamante ne dañ naan bari ñoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Mooy suñu papa Mbaye Gueye, gannaaw nag ba mu décédé en août 2021 à l'âge de 75 ans, ci mois bi ñu nekk ci la décédé woon, mooy suñu papa Mbaye Gueye. Wax dëgg Yàlla, waa Fass di ko jooy, ñun waa làmb di ko jooy. Ah, Mbaye Gueye le champion immortel. Xam nga tamit nit, xam nga parfois nit dina dëdd àdduna pare, dañ naan dëdd na àdduna, mais ba tey mi ngi dund. Waaw, Père Mbaye Gueye nag loolu la bokk ci loolu la bokk, immortel, 2 ans déjà sur terre. Suñ papa di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd dàqal ko fu mu jógee. Kon li may wax rek, Père Mbaye Gueye.
Nit ku nekk dafa am souvenir yooyu jël ci moom. Jël naa souvenir yu bëree bëri ci moom, mais dafa am lenn loo xam dafa ma marqué woon parce que fekkewu ma ay combat am. Mais chaque fois bu ma seetaanaan RTS, image bi ma daan gis rek mooy fi Père Mbaye Gueye defee fi cour bi, def ko nii di dox. Image boobu ba léegi day des sama xel ndax musuma seetaan làmbam. Ndax bi muy bàyyi làmb fekk na boobu commencé gu xam mën na xale laa, loolu Yàlla def na ko. Mais image boobu dafay des suma bopp ba léegi. Di ko ñaanal rek, fa mu jëm gënal ko fuuf fi mu jógee.
Man moom je me rappelle très bien ba may njëkk a dugg ci làmb, Yàlla may na ma chance boo xamante ni man damaa soboon, dama doon tarte chance rek boobu mi ngi feebar ndeysaan. Ma woo ko téléphone, mu ne ma ñëwul, ñu def émission boo xamante ni ba mu génnee àdduna, su ma jumul man maa ko mujjee jël. Mooy loolu mu marqué ma, ñuy toog di waxtaan ci lu baree bari ndeysaan. Moo tax daal nee naa leen Yàlla baax na. Moo tax am na image yoo xamante ni day des ci bopp. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni dama partagé ak moom benn moment boo xamante ni le fait que ma toog ak moom rek am na lu bari, rêve la woon ci man. Dama kontaan ba tellement que ni moom daf maa indi ci lu baree bari. Boobu su ma jumul Modou Lo la doon expliqué na dina nekk roi des arènes. Muy Père Mbaye Gueye.
Yow ñi nga toogaloo ba
Soob rek, waaw, man jël naa ñëpp.
Yow mag nga de yow.
Jël naa ñëpp ba tey. Ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy Zambala ak ki nga xamante ne moom mooy Blindé. Ñëpp doon leen xaar nag arène nationale, muy dimanche bi passé. Manager yi ñoom ñoo ko tëggoon, ñooñu ci félicité waat bu baax a baax a baax a baax. Waa ñu gis nag les managers exigent des sanctions. Ñoom daal nee nañ ay sanctions lañ bëgg si ñaari bëri ak lu mënti xew daal. Zambala dafa blessé woon, xaw ma nag dugal na wala dugalul, Yàllaa xam. Noo gisee loolu?
Ah, man de xam nga ne des fois nga waxee nu la neex, waaye gannaaw ñoom seen bëgg-bëgg lañu wax. Man xaw ma ci ban côté lañu bëggee ñu sanctionné mbër yi. Gannaaw ñoom nag ñooy ménager, ñoo yëkkati seen xaalis fay mbër yi. Mbër bi ñëwul wala mbër bi blessé, ñoo ngi sanctionné. Mais Fatma, yàgg nañ fee tëgg mbër mu blessé te waxuñ nañ ko sanctionné. Kon ci ban cadre la ménager yi bëggee wax ne nañ sanctionné mbër yi? Man xawma ko. Sanction defe naa buy am ci CNG lay jógee dal ci kaw mbër yi. Mais gannaaw ñoom ñu yëkkati seen xaalis yu ménager yi fay. Tey mën nañoo kaas ka ñu sanctionné mbër yi.
Ba pare Blindé nag, wax dëgg Yàlla, daa jógee ci kaaw te dañoo waxoon ne ku jógee ci kaaw war ngaa toog benn 3 mois ou 2 mois.
Moo tax ma ne ménager.
Doy na waar daal, manager yi ñoo moom làmb ji. Maabo félicite Reug Reug. Maabo ñu koy nuyu au passage, l'ex ex jëkkëru Mia gisee sama chanteuse boobu, gis nañ ko mooy ma nga Dubaay moog Reug Reug di savourer seen victoire. Mais gis nañ combat boo xam te ni.
Mais bàyyi na jabar ji jongo ma nag.
Non, ku tarkal la bàyyi jaamu. Bous nag décroche un choc d'espoir, serpent noir doomu jàmbur Ousin.
Mus naa def na làmb ju neex. Làmb espoir, parce que nag soo jëlee doomu jàmbur boole kook serpent. Serpent nag temps yi macha Allah ñu koy ñaanal. Parce que nag gis nañu bi mu ñëwaatee diggante ma Pokola mbooloo bi mu andi combat bi ci topp toppaat. Mais chaque fois day daanu, nee na man li may daan laa xamul lan la.
Doy na.
Te xam nga mbër di entraîné bay bëgg dee ñëw perte te xamul lan moo koy perte loo. Ñu koy ñaanal combat bi mu jëm digganteem ak doomu jàmbur. Ne ñëwaat ak xelam. Mën a jëflante ba li mu bëgg a def ko, waaye lu mu ci mën a dégg mooy doomu jàmbur bàyyilu kenn nekk ci yoonam.
En tout cas làmb da lay woon ginnaaw parfois, gars yi nañu comprendre loolu, mais ñëpp képp ku ko làmb woon ginnaaw Yal na la wut si waat daal. Grand affiche combat du mardi 15 août ba tey. Ama Dia numéro 2 borom sama yaay nee na su ma daanu damay génne sama biir kër ak sama jabar. Ama Dia numéro 2 nekk mag tamit ci ki nga xamante ni moom mooy Jazz numéro 2.
Mais moom sa mag la tuddee boppam.
Ama Dia la tuddee boppam, rakkam tuddee Papa Dia boppam, seen waa kër.
Mais ñi
Ñi kay dañoo bëgg famille Dia. Waaw, moom ak Fodé ak ki nga xamante ne moom mooy Mbay Magor ak Angola Akon ak G bi Ibi. Ah, je pense noonu la. Fi may mujjee nag mooy coow li coow li léegi mu leer.
Coow li coow li léegi mu leer.
Coow li coow li.
Lii nga doo ci dugal de yi yeggali.
Mooy le 20 mu nekk journée boo xamante ni nag Baye Jiri Tarkinda borom Italie. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax moom dafa bokk ci ASC bu mag bi. Baye Jili Kolobaan bi nga xamante ni loo sañsewul baaxul, man yaa damaa sañsel ba sama yaram bi dalaa nam Baye Jili Kolobaan.
Man de gisaguma ko benn yoon.
Seex Sey non daf may Seex Sey la Mbappé da Njaay production. Ñoom kii bu Kër Massar nu mu tudd? Mooy kii Cheikh Bass sama xarit munoo maa jaxase moom bu Kër Massar. Ñoo bokk ci ASC bu mag bi. Ah, waa Ndiaye production ñi ngi wàcc na combat bu rëy. Borom suuf si ak borom lan?
Soow bi.
Te kii nee na jeex jaamu nee na soow mi il faut que suuf si am si moo ma jaaxal.
Da koy xajamal de.
Da koo bëgg a xajamal.
Kenn du ko naan de.
Waaye tey ci borom soow mi laa jëm. Tey da te démb dafa entraîné lu doy waar bokki internet yi.
Mais jeex dégg naa ne moom état bu doy waar.
Barke yonent bi jeex jàmm man dama man ba ma gisee dama naan mais lii lan la?
Mais est-ce que xam nga ne nu mu koy waxee organisation bi laaj ma kan moo ko yor.
Kan moo ko yor?
Laaj ma ko yor.
Ku ko yor?
Petit production.
Waaw, petit production ak ñoom am de Moustapha. Mais daal ASC bu mag bi daal ñoom ñi ngi wàcc lu doy waar ak lu mënti xew daal. Jeex jàmm am na lu ma woon bokki internet yi lu doy waar di ngeen ko gis ci jeex jàmm. Waaye tey maa ngi dem ca yëmbal ASC bu mag bi, ah, bu mag a mag bi, Diop 2 borom soow mi. Su may dem dama yóbbaale soow.
Yow yëmbal nga dëkk koo fa?
Kan que le meilleur gagne ndax man maa ngi dëkk tamit ca Mbawoor.
Démb bi ngay dem.
Non, ci waaye ci man ci Mbawoor bi laa dëkk.
Bi ngay dem ci Mboor Mboor waxoon démb maa ngi dem ci Mboor Mboor.
Waaw, parce que man suñu kar suñu nu mu tudd chef de quartier kër. Ci Mbawor Mbawor la fa la xaritu jeex jaamu la.
Démb bi ngay dem ci Mboor Mboor. Waxoon loolu. Tey ngay dem fenn maa ngi dem ci ASC bu mag bi.
Waaw, noonu la su may dem fenn ASC bu mag bi lay doon.
Yëmbal ma ASC bu mag bi.
Waaw, mooy bu mag bi kay. Léegi Mbawor Mbawor yi laa demoon.
Ñooy ASC bu ndaw bi.
Déedéet, Mbawor Mbawor yi. Ñooy bu mag a mag bi.
Ndaw bi.
Ñooy bu mag. En tout cas daal journée Ndiaye production la mu nekk journée boo xamante ne barke yonent bi en le 20.
Mais man ñaari combat laa ci am.
Muy ban?
Diggante Laye Bruce Lee ak Ñangas. Ak diggante Boy Jules ak Bécaye. Man ñaari combat yooyu ñooy sama combat.
Ak Bécaye. Waa léegi ñaari combat yooyu ñooy sa combat. Ñu dugg ci ki nga xamante ne mooy borom semi nocturne muy waa Jàmbaar production ñi nga xamante ne macha allah dañoo ñëw ci làmb indaat ci yeneen jéego. Coordonnateur bi nga xamante ne moom mooy assurance moo nekk si ligne bi, ah, ndax ñambaas luñ ko olof doxee.
Yàqul sa
Yàqul sa bu ko dogoy.
Bu ko du yëmb xel.
Bu ko dul yëmbaxal.
Waaw.
Assurance, le grand coordinateur de Jàmbaar production, maa ngi lay ziar.
Ah Fatma Dia, maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Yaa ngi en direct sur Kewel Info. Gannaaw bañ defee revue de presse bi ba pare, def suñu jàngat, dañoo bëgg a fore.
Titre.
Ba tey benn la.
Ah, dañ ko bëgg a waxtaanee.
Waaw, dañ ko bëgg a waxtaanee rek ndax da ngeen fiy def lu kenn deful semi nocturne. Lan ngeen bëgg a bàyyi gars yi añ ba suur, reer, naan seen attaaya, naan seen soo, war a ñëw arène nationale? Mais yéen lan mooy seen problème?
Liggéey ba wàcc.
Waaw.
Non, xam nga.
Ñi war a dem guddi àjjuma dem guddi àjjuma.
Waaw.
Xam nga Fatma Dia. Lambu jeudi dafa raar ci lambu quoi. Comprendre nga? Ñu waxtaanee ko.
Assurance bruit yu tuuti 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 waa.
Ma ne ñu waxtaanee ko. Ñu ne buñ fi naree téye booy ba déwén dafay metti, nañ xool jour ordinaire. Pourquoi pas ñu def ko semi nocturne nga xamante ni gars yi dañuy xëy jaar arène nationale jënd seen ay billets def seen calpe. Dem liggéey ba wàcc jaar arène nationale seetaan événement.
Dëbb ko ba mu nooy.
Waaw, dëbb ko ba mu nooy, loolu daal moo ñu dugal si semi nocturne bi daal.
Mais assurance, ñu déggoon ne am na mbër yoo xam te ne dañ ne jeudi bi arrangé wu leen, far ngeen toll si ñoom?
Waaw, non, dox nañ ci ay jéego ba nga xamante ni ñoom ñëpp instant yi ok, ñu ngi déjà ñu ngi séddale blouson yi pour que ñu teel si jot préparer seen ay affaire. Jeudi ñu añ ba suur, def li ñuy def, dox ndànk ñëw arène nationale bëre def ambiance def fête. Comme ni nga ko xamee si Jàmbaar production.
Non, yéen kay ay kii ngeen quoi. Ah, léegi nan lañ mën a xaar ci journée bi puisque jeudi bi la, xam nga ci wàllu organisation bi ak réew mi fi mu toll ci wàllu sécurité bi, ah. Lan lañ mën a xaar ci waa Jàmbaar?
Xam nga Jàmbaar production moom ku ko xam rek xam sécurité. Ñun suñu làmb moom sécurité bi la ñuy gën a focaliser. Comprendre nga? Voilà, di leen dinañ ci xaar cosaan ak woykat fi dinañ ñëw, woykat olof yi ñëw ñu def cosaan def aar Ambiance ko feet. Incha Allah.
Aca Ouzin.
Maa ci assurance, maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaar, Ouzin.
Ñu gis ne ci combat yi ñëpp bi mu amee, ñu si bari dañ ne woon jàmbaar na xool benn jour mu def ko. Dafa mel ni da ngeen dégg waxu amateur yi nga xamante ni loolu lañ doon wax. Mais ci kaw mbër yi, parce que dañoo gis ne da ngeen am benn ñeewantal bu ngeen am ci mbër yi, parce que combat bi yàgg gi mu yàgg, chaque fois da ngeen xool date boo xamante ni promoteur tëggu ci wala benn mbër blessé na ci sax, ngeen bëgg ko dugal foofu. Ban nan laa ko mën a waxee waaye.
Non, le fait que comme ngeen li mu bëgg a wax mooy.
Waaw.
Combat bi yàqu woon na. Lu gaaw gaaw ngeen wutaat date. Loolu noonu lu leen ci inspiré?
Waaw.
Mu yàquwaat, ñu utaat date.
Waaw.
Waaw, ñun xam nga ñun Fatma Dia, li ma koy waxee rek, ñun ay amateur làmb lañ. Te làmb yàgg nañ ci, duñ ci gan. Donte structure bi structure bu bees la, mais ñi nekk ci structure bi ñëpp ay nitu làmb lañ.
Dëgg la.
Bi amee kut ko kut rek, da ngay gis président Mansour Ba chaque jour da lay wax nañ leen ut date bu gaaw ñu libéré booy yi. Nañ leen ut date bu gaaw ñu libéré booy, parce que bu leen fi naree téye ba déwén dafay metti, parce que ñu bëri dañu doon woo di ñu wax yóbbu leen combat yi ba déwén, événement yi ngeen tëgg ak yooyu, mais biñ ci waxtaanee ñun suñu biir, ñu ne nañ leen ko gérer, ñu wutal leen date bu gàtt, même bu dee jour ordinaire la sax, événement def ko semi nocturne, gars yi ñëw def ko fête événement muy noonu daal, caas aada ak cosaan. Sécurité doy, macha Allah.
Te dégg naa am na ay surprise yu baree bari yu fa am.
Yu doy waar kañ Fatou.
Man de suus bi rek laa yàkkamte, suus bi.
Ah.
Suus bi da laa yàkkamte, suus bi.
Ah, suus bi de yàgg mbër yi la.
Ah, damay suus ak ñoom baag ndax fan yi damay entraîné.
Ah, kon mu ngi noonu, waajal nag.
Non, maa ngi waaj naa, mais en tout cas assurance ak lu mënti xew, ñu ngi leen di féliciter ah.
Ok.
Parce que gis nañ ne wax dëgg Yàlla waa jàmbaar da ngeen ñëw, da ngeen a yokk, mais wàññi woo leen.
Merci beaucoup.
Ñu gis wax dëgg Yàlla mbër yi kon li ñu wax rek, am na benn mbër bu ma ci kii bëre grand combat bi.
Waaw.
Nee na ma bu fekkoon le jour ji la sax.
Waaw.
Dañuy bëre parce que Mansour Ba ak assurance ni ñu def te koo xam koo xamul noo koy def.
Nim la defa tax.
Nam la defa tax.
Moo tax, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, te yéen xam nañ ne ni ngeen di sonnee ci waa làmb.
Dëgg la.
Ni ngeen di sonnee ci reporter yi, ni ngeen di sonnee ci ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, yéen waa moo baax rek. Xam nga tey jii boo ñëwee ci benn affaire, ñëpp jox la cër. Munoo lu dul delloo leen njukkal, ni ko waxee rek koy delloo. Koo xamul noo def na nga ko def moo tax.
Waaw, dafa gis nañ ci père Gora photographe.
Jox rendez-vous ñëpp. Jeudi gannaaw ba.
Mais assurance.
Day delloo njukkal père Gora.
Waaw.
Delloo njukkal suñu pap Ali Sow. Rendre hommage Moussa Diouf. Delloo njukkal suñu mag.
Macha
Ba delloo njukkal waa 2STV.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
En tout cas daal kontaan nañ ci yéen.
Ñoo leen gën a bëgg.
Ndax maa ngi yéen ñoo far, yow moom sama doomu ndey nga.
Waaw, loolu moom dafa leer.
Sama xarit, suma lépp doom ndey. Waaye Mansour moom kenn du moom.
Ah, le PDG.
Le grand PDG, bu wax le PDG da nga naan le grand PDG. Waaye Papa Sow day xaar.
Oh, ba bi.
Ba wuy ma ak a jongo ma jabar. Sama xarit bi nu mu tuddati, Mame Fatou.
Maam Fatou, waaw.
Ay ziyaareel ma ko sama xarit bi.
Waaw, dina ko dégg Fatma Dia, kontaan naa lool ci yow.
Yow, le plaisir est partagé.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf. Ouzin nee na ma nuyul ma la te yaa ngi ne ah nuyul ma Ouzin. Ouzin ngi jàkkaarloog yow mun daal doo ko mais di ko nuyuwaat bu baax a baax Mame Fatou, ah soxna Papa Sow, ndeysaan, gis ma rek ne ma sa tur rek laay dégg, turu laqale dama koy wax, damaa sonal bëri nag, mais ak daal lu mënti xew rek ndeysaan ñu ngi leen di jaajëfal ah groupe kii production bi yëpp, ah Jàmbaar Production, Ouzin. Wax dëgg Yàlla nag dañ leen war a jàppale franchement.
Non, ñëpp am yéene ci ñoom. Ñëpp am yéene ci ñoom. Ñeewantal nañ leen. Ñeewantal mbër yi nga xamante ne ñoom leen tëgg. Mooy comme li ma koy wax chaque jour rek, ak lu làmb nu mu génn ñëw seetaan si, parce que loo ci mën a dégg mooy li làmb bëgg la ñu def. Li làmb bëgg la ñu def mooy dañoo galaa la ñu def. Tëgguñu benn journée, galaa la ñu def parce que Boo xoolee ba ci suuf, boo génnee premier combat bi, deuxième combat bi la, huitième combat bi, ba grand combat bi, ku ci nekk ci grand combat nga mujj.
Maa yërëm ko ci daanu. J'ai peur daal.
Ñëpp ku ci nekk ci grand combat nga mujj jóge. Ibou Afia ci grand combat la mujj jóge, Ardo ci grand combat la mujj jóge, lii ci grand combat ba ci kaw. Moo tax nag leen jaajëfal, ñoo amateur yi nañ ñëw wuy si leen. Ñëw fair play nag. Seetaan ci jàmm. Mbëy daan ñibbi si jàmm. Ñu xaar.
Ku fa deful lu noonu ñu làpp la ba nga nooy.
Moo yow.
Lan nga Waaw, làpp la ba nga nooy.
ku fa lëmbee ñu lëmbee la.
Looy tàggatoo? Yow sax boo fa deful dara ñu làpp la.
Le 20, man dama yow.
Looy tàggatoo?
Le 20.
Le 20.
Le 20.
Mbokki internet yi, liñ leen di indiloon ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi, xam nga ñii internet yi su may jàkkaar ak ñoom damay kontaan, même sama yow dama metti sax.
Mais encaissé woo fi xaalis anniversaire tey?
Tey?
Waaw.
Badou Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mooy mi nga xamante ni tey combat bu taxaw ak bu taxawul yépp, Badou Mbaye da ci dox ay jéego. Nee naa ko xanaa mbëri dañ lay fay ak promoteur. Mu nekk nit ku baax. Démb daf ma woo am lu baree baree bari li mu waxtaan ak man. Mais di la wax rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, kontaan naa ci yow. Di la wax rek.
C'est mon ami.
Barki Seydina Mohamed, nit ku baax nga.
Sama biir xol,
sama biir xol laa la def bëgg ba mu bëgg, bëgg naa la ko sans xawma sans man, c'est que su ma duggoon olof toj fi bëgg goo bëgg daal, bëgg naa la ko. Ne la mon frère, kontaan naa yow, sa xol amul kaani. Wax dëgg Yàlla, Yàlla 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 na la Yàlla fay sa xol. Li nga bëgg si métier bi, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi, barke yonent bi. Man aw ma dara lu ma la wax, xanaa leen rek gën a job nga gën a kontaan ci man. Bokki internet yëpp nag kontaan nañ ci yéen, ndax gis nañ revue bi ni ngeen koy partagé ak ni ngeen koy conseillé. Mais Baba Diaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que démb Démb daf ma woo, ndax xam nga moom day topp gars yi, waaye di ñu félicité.
production.
Ousin mi ñuy félicité ci li nga xam te ne mooy revue bi, xam nga, ak ci jàngat bi mi ñuy félicité bu baax a baax. Waaye di la wax rek, mois de décembre di nga tukkal yow arène nationale, Jackson Sokh, Bébé Saloum ak kan, Serigne Ndiaye 2, barke yonente bi. Thiam Production, kenn du yow de.
Man boo fàttee du ma la koy fàttali de.
Da nga soxor.
Badou Mbaye, ku ne xam ne fi nit ki labee foo xëcc moom, man du ma wax dara, damay bàyyi lépp rek. Yow xam nga moo xam.
Badou Mbaye kii bàyyi ko day xaar.
Waaw.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doon soow mi, mbokk yi, moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ci bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.